لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel suñ bopp ci bés bi, di ci ndokkeel mbooleem jullit ak fu ñu mënti jógee ci àddina, di bési kenn ci góor Yàlla yi. Wane woon nañ ne borom maqaama la boo xam ne doy na ko ci cër ak maqaama rek li ko bàyyam seedeel ne moo amee mbóotam, te biral na ko ci bind, wax na ko, àdduna bi dégg nañ ko, te wane na ci tamit lu bari. Ko xam sëriñ bi, xam ay xaalam, xam ab yëngatoom, da nga xam ne amut sikk ne am na lum làq ci wilaaya, ndax mosta wax nit lu amut. Lépp lu mës a digaale ak taalibe yi, alhamdulilah, Yàlla defal na ko ci sutura ba Yàlla def na ko. Tey dëkk bii ngeen ni fekk muy Taïba Mbitène, 1953 wala 54 ci la ko fi bàyyam ebaloon, def ko muy boppu dëkk bi. Mu fekkoon fi ay mag ñu baax ñi dimbalante ak moom, teete ko, gunge ko ba alhamdulilah moo waral lii tey. Bi mu fii ñëw, àll bu lëndëm la boo xam ne nii mën nañoo wax ne lu bari lu dëkk di soxla te jamono méngoo ak moom, te dëkk daan ko soxla, dëkk bi aajo woon nañ ko, bëgg nañ ko, waaye Yàlla dogal na amut fi woon. Waaye bi mu ñëwee ànd ak ñoom ci Yàlla ak ngir Yàlla, lim leen daan wax toujours rek mooy duma leen dig dara, ndax duma awma dara lu ma leen jox, waaye dinaa ànd ak yéen ngir Yàlla, te fépp fu ñuy nangoo ñaan dinaa fa taxaw ñaanal leen Yàlla ba lépp lu dëkk di soxla di ko am, da ngeen ko am. Alhamdulilah, tey ku dugg ci dëkk bi da nga foog ne yaa ngi Ndakaaru wala yaa ngi Kaolack wala yaa ngi fu gën a kawe foofu. Yal na Yàlla yaatal ko, yal na Yàlla yaatal ko, yal na Yàlla yaatal ko, yàggal fi suñ kilifa gu baax gi nga xam ne moo ñu jiite, Cheikh Sidi Mouhamadul Habib. Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, may ko mbooleem njaboot Cheikh Ahmadou ak mbooleem njaboot Cheikh Ibrahim sax ak fu ñu mënti nekk ci àdduna. Njaboot Ahmadou mooy njabootu Baay Ñas yëpp, ndax Yàlla def na ko muy xalifa Cheikh Ibrahim, kon jaboote na njabooti Baay gi yëpp. Kon buñ ko ñaanalee, ñaanal njabootam mooy ñaanal ñu njabooti Baay gi yëpp. Yal na Yàlla nangu lépp luñ fi ñaan yaa rabbi, te Yàlla barkeel ko, barkeel yëngatu yi ak dal yi, def ko muy ziyaare bu nangu ci barke yonent bi, ci barke Cheikhu Tidiane, ci barke Baay. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Wa salaamu aleykum.
Waaw, gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Mawlana Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahima Niass, ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ñuy seetaan, di sant Yàlla ci bés bi nga xam ne Yàlla moo ñu ko jagleel pour may ñu ay tono ak ay mbaax. Ndax wax dëgg Yàlla, ki ñu defal ziyaare sori na ci ñun sori boo xam ne bésam dañ ci sant Yàlla, muy Cheikh Ahmadou Ibrahim Niass, di suñ baay, di suñ xarit, di suñ goro, di suñ lépp, di ko xam ne mbaaxam wër na àdduna. Hadj Ahmadou Ibrahim, mbaax gi newoon Cheikh Ibrahima Niass yëpp mu ngi ci moom, lewet gi nekkoon ci moom, ndax Yàlla dafa defoon ñu dëkk ak moom ci biir këram, mu def ñu noo xam ne dañuy wax ci suñ xol sax ne est-ce que gënaluñ ko doomam yu mu jur. Wan ñu oyof, wan ñu mbaax, wan ñu yar, wan ñu diine, macha Allah, wan ñu ni ñuy dëkkeek nit, wan ñu ni ñuy nekkeek taalibe, wan ñu ñuy nekkeek sëriñ. Roy yaay roykaay, roy yëpp yëpp ci moom lañ ko roy. Kon ba si tayam bi, bu Yàlla defee ñu dund ba bokk ci ñi koy taxaw, dañu sant Yàlla, di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla yokk leer te taas ñu ci barkeem. Lépp lu ñu yëngatu ci moom rek xeeb nañ ko, ndax amul perte. Li may wax ne Alaaji Amadou, nawet buñ ji mu nangu la. Lu waaye def ci moom rek balaa déwén da nga ko gis, lu waaye mbébét ci moom jéem ko bu ko def rek da nga ko gis. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla taas ñu ci barkeem bi, yal na Yàlla yokk leeram, mu doon ku baax, ku yor njabootam ci njiital Cheikh Sidi Mouhamadul Habib, di taawam, taawu ñëpp, macha Allah, baax ba bugg a dee. Rawatina ki ma Yàlla booleet ñu sama borom kër, ñu koy wax Hadj Abdallah, ñu koy wax As. Wax dëgg Yàlla, bés bi daf ko jaral lu nekk.
Sonn ci sonn boo xam ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu sut baayam fan, Yàlla may ko ci tonn barke yi, di ñaanal njabootam yëpp, góor ak jigéen, di leen ziyaare ci bés bii. Saloum TV, vraiment seen liggéey rafet na, ñu leen ñaanal Yàlla ca kaw ca kanam. Seen liggéey farlu ngeen ci, am ngeen ci itte te jaarale ngeen ko ci yoon. Yàlla na ci Yàlla def barke. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Adja Faat Diallo, kër Alaaji Abdoulaye Niass. Waa bés bi ñu ngi ci dellu may sant Yàlla, julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Niass. Ak siyaare bi at mu jot teew nañ ci ngir jëmm ji ñu koy defal muy Cheikh Ahmed Dame. Nga xamoon ci moom lu bari diggante moom Alaaji Abdoulaye Niass ci rôle boo xam ne lu baax lu rafet. Amutoon dogal ci këram, Alaaji Abdoulaye daan dogal ci këram. Njabootam ak njaboot Alaaji Abdoulaye benn lañu woon, amutoon ràññee. Lépp lu muy def dana ko wax Alaaji Abdoulaye, bu ne ko loolu du am du am. Ñi bokk ci ñoom nekk, man mii këram laa daan añee dafa ndékkee. Heure bu ñu daje maa ñoom mooy bokk, amul jamono ma bokk te moom lekk. Lewetam googu ci lañ toppee njabootam gi ànd ci ak ñun gi mi ñoom gis loolu. Saa yu amee seen bés bi ñu ngi bëgg ñu teew ci. Loolu tax luñ am programme dañ bàyyi programme boobu ñëw teew bañ xam ne teew nañ ak suñu yéene. Di ñaan Yàlla ko dalee ci Siidi ba ci rakkam bu gën a tuuti. Ñu ne di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral seen taxawaay, Yàlla yaatal mboolo mi, saxal leen ci ziyaare bi. Lépp luñ ci ñaanal sëñ bi yàlla na ko Yàlla jotal te fulandi leen yool ba, dafa leen ko lépp di xiiw yiw àddina yi wallaaxira. Di ñaan Yàlla ñu yàgg ko teewee te ànd ak wér. Képp ku fi ñëw ak soxla bala nga ñëw, Yàlla soxla ba faji ci barke borom bés bi. Aajo bu ñu fi indiwaale yàlla ko Yàlla faj. May leen kàttan yéen ñëpp ci barke Baay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man la seen mbokk Barham Seck, nekk membre ci Jamiyatu Ansaaru Diin bu Dakar. Ñi ñëw fii ci ziyaare sunu sëriñ, sunu wasila, sunu soppe, mu nekk Mawlana Cheikh Ahmed Dame Ibrahim Niass. Cheikh Ahmed Dame Ibrahim nag nit la koo xam ne lu yomb la pour nga wax ci moom, lu jafe la pour nga wax ci moom. Lu yomb la pour nga wax ci moom mooy boo ko xamee da nga xam ne jullit xaqan la. Boo ko xamee da nga xam ne taalibe Mawlana Cheikh al Islam xaqan la woon. Lu jafe la pour nga wax ci moom mooy ne boo ko buggee takkal ay garaat yoo xamante ni du ko yokkal, te moom bi ko gënal ci dundam, mu ne moom dundam gi yëpp lu ko gënal moom mooy Ahmadu la, doomi Cheikh Ibrahim Niass la, ak soxna suñuy wax sun maam Asta Daoud Niass. Mu nekk nit koo xam ne dundam yëpp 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 Yàlla la ko jox. Yàlla dimbale ñi ñi yaroo ci suufam, ndax lu mu bon bon xam nañ as lëf ci moom. Loolu mooy lan? Mooy ne dundam yëpp jaamu Yàlla la ko def. Dundam yëpp soxlawu ci benn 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 garaat. Ba ci xilaafa gi keroog bi nga xamee ne sax ñëw na ci kawam, daf ne man ay xalifa général yi yëpp doyowu moo ko dara. Man li ma doy rek mooy ne Cheikh Ibrahim Niass mooy suma waajur, Cheikh Ibrahim Niass laa bëgg, Cheikh Ibrahim Niass mooy suma sëriñ. Kon ku mel noonu suñuy oote bésam, bés la boo xam ne nii bési ndolleeku la, bés la boo xam ne bésu yokkute la. Ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne inda zikri saalihin tatanazzalu rahmat. Bu fekkee ne bu ñuy tudd nit ñu baax ñi yërmande Yàlla day wàcc, kon bu ñuy tudd Yàlla lan moo war a wàcc? Te laa chekk ne Cheikh Ahmed Dame nit la koo xamante ni ci nit ñu baax ñi la bokk. Cheikh Ahmed Dame wëlu Yàlla la. Cheikh Ahmed Dame kilifa la boo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moo ko waxoon ne Ahmadu Siri fafhamu, Ahmadu suma mbóot la. Kon mbóot nag moom ci lum nekk rek xam ngeen ne mbirang ci biir. Di ñaanal Yàlla tamit sunu sëriñ mu nekk Mawlana Cheikh al Islam Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass al Khalifa, Yàlla guddal fanam, may ko wér, yàggal ko fi, moom ak Cheikh Mouhamadoul Mahi ibnu Cheikh Ibrahim, Cheikh Mouhamadul Amin, Cheikh Mouhamadul Aqib ak seen mbooloo mi mag ak i rak. Mag yooyu nag ñi ciy jiital sunu yaay, sunu sëriñ, sunu soppe mu nekk Seyda Fatimatu Zahra mi nga xam ne nii moom mooy sunu taar.
Moom mooy suñ kilifa ñun xadara bi yëpp. Yal nañu Yàlla defal tawfiq ak taysir, Yàlla nangu ñu suñ ziyaare. Ñu ngi gërëm bu baax nag Saloum Actu seen taxawaay ci xadara bi. Leen di ñaane Yàlla déwén ci heure bii bu ñuy ñëwaat mu nekk télévision, nekk rajo boo xam ne Sine Saloum yëpp dañ ciy jëriñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilah rabbil alamin. Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, di sant Cheikh Ahmed Tijani, mboolem sant ma sante ko ki ma fekk ci lëndëm dugal ma ci leer, ki xotti sama xol yi def ci Yàlla muy Mawlana Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahim Niass. Ndax Baay heure bu ñaanee Yàlla rek laata muy àggale fekk na Yàlla nangu na ko, ndax Yàlla lim ko defal. Ci biir loolu nag ci la ko defalee Xaaj Ahmedu, moom mu juddu tamit am ay mayu Yàlla, may yoo xam ne ndax damay wax basira ku ko am gis, ku ko am rek da ngay sant Yàlla. Yàlla mayoon na ko muy gis loo xam ne ci doomu aadama bi amul keneen ku ko am ci doomu Mawlana Cheikh Ibrahim. Yàlla mayoon na ko sax ci ruuxu doomu aadama xam na kañ lay jeex ci soo ko nuyoo, Yàlla mayoon na ko loolu. Demoon na ba nga xam ni day xool nit sax yëngal bopp mu xam lu mu xam, waaye bëggutoon di ko def. Waaye man fekke naa ci Mauritanie du benn du ñaar du ñett, ndax ànd naak moom tukki, ànd naak moom ci lu bëri ci jawla yoo xam ne def naa ko. Ba jawla bu mujj bu ma def boobu mooy bi nga xam ne def naa ko muy 91, ànd ak moom ak Sidi Mouhamed doomam. Maak Sidi Mouhamed muy taawam, ñun ñoo ànd def ci yoon bi 3 jours, moom mu jël avion. Wallahi naar yi dem nañ ba nga xam ni ci Xaaj Ahmedu ci boppam kun fayakun ci moom rek lañ ko gëmee woon, ndax lum la wax rek day am. Amoon na benn jigéen bu tuddoon Aziza, sama jarbaat Ummi Cissé di doomu Seyda Fatumatu Zahra, moo ma yar ci Nouakchott, xaritam la woon. Mu yàgg bëgg jëkkër, mus na koo am, waaye Yàlla bana bëggaat, Yàlla mayaat ko jëkkër. Keroog ba muy ñëw fekk ma kër ahla naxwi, Xaaj Ahmedu dal foofu. Ba mu ñëwee ci suba gi, Xaaj Ahmedu daf na ko dafay am ñaan. Wallahi lazim ci suba gi la ñëw indi haddiyam, indi léppam, fekk ñu koy takk ci bés boobu. Njabootam gim fi bàyyi, li ko dalee Yàlla xalifa Seydi Mouhamadul Habib, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, mu uuf ay rakkam yëpp. Leneen li nag li ma boole kii nga xam ne moom laa fekk si muy Seydi Ali mi nga xam ne mooy doomu Xaaj Ahmedu, Yàlla daf ma booleeg moom ma jógee Thiès. Ba ma jógee Thiès ñëw ci daara ji, moom laa njëkk a xam, nekk ak moom di ànd ak moom. Bañ nekkee ci daara ji ba mu tari, bàyyi ma ci daara ji, ma continuer di jàng ba nu may demee Mauritanie bay tari. Waaye loolu yëpp ñu ngi ànd guddeeg bëccëg, te gisuma ci moom lu dul mbaax ak yar taalibe yi. Ku baax la, ku yaatu la, koo xam ne mënuma laa wax ci nu ma mel ci moom ak suñu diggante, ndax lépp lu ma xew la teew na ci, waaye lépp lu mu xew la rek teew na ci moom ak xaritam bii nga xam ne mooy Caam, nga xam ne baayam tamit taalibe baay la, moom tamit mu nekk taalibe baay, nekk fii ci Ndakaaru, moom tamit di ci góorgóorlu. Loolu nag moo waral démb ba ma ne du ma am vol, dama ne xaw ma lan de, waaye ak nu mënti demee, su laajoon sax dem ba Amérique wàcc bésu Xaaj Ahmedu bi, man dinaa ko def, ndax Xaaj Ahmedu fu mu toll ci man. Kon nag ñi ngi ñaan ci barke bés bi, Yàlla nañu Yàlla nangul lépp te Yàlla defal ñu jàmm ci zaahir ak ci baatin. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla nañu ko defal ci barke Xaaj Ahmedu. Saloum TV, maa ngi gis seen programme ci internet bi, maa ngi leen di suivre, surtout maag ki nga xam ne mooy Omar Weñ. Jàmbaar la, ndax avant Saloum TV bi seetaan naa ko ay yoon, parce que man dama bëgg Saloum, kon nu nit ñëpp bëggee Saloum. Su may tiitaru Saloum laay wax, fa may liggéeyee ci boppam port Saloum laay wax. Xataa bañ demee ba nga xam ne marché port boobu nga xam ni ñun ak ñoon Amadou Thiam ñii bañ fay nekk di fa liggéey, ba ñuy xeex Saalum Saalum lañ jiital ne moom mooy ñuy jiite pour jumaa. Kon ni ko Baay bëggee woon rek ba naan Kawlaxi rek, noonu lañ bëggee Saalum. Waaye gis naa ko défendre ay cause yoo xam ne daf koy défendre ci Kaolack muy Saalum, ci laa ko njëkk a gisee mu def ko.
Kon soo leen demee ba créer tamit Saloum TV, yéen a ngi def loo xam ne luy jëmale kanam ci Saloum, te amuñ lu dul Saloum. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ci seen liggéey bu rafet bi, ngeen jëm ca kanam, te Yàlla bu leen dara fàqasal, Yàlla ngeen dem ca kanam a kanam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey bési sant Yàlla la, ndax ñu ngi ziyaare waliyu Yàlla bu màgg, koo xam ne am na chance bàyyi préciser ne moom mooy sama mbóot. Xam nga olof yi dañuy wax ne doom mooy mbóoti baayam, mais moom précision boobu daf ko am ci làmmiñu Cheikh Ibrahim ci bindam fa Ahmadu sirri baay, mu ne Ahmadu mooy sama mbóot. Mbóot nag ku nekk xam ne lim làmb, mbóot du lu ñuy feeñal, lu ñuy nëbb la. Loolu moo tax Yàlla nëbboon ay mbiram, waaye Yàlla mi dara tëwut, lu baax kenn mënu koo nëbbu, mi ngi feeñ ndax jikkoom moo feeñal li yëpp, mbaaxam, bëggam bàyyi, yaatoom, ak ci wàllu spiritualité fi mu ci àggoon dafa jéggi dayoo, te am na yoo xam ne kenn mënu koo nëbbu. Loolu moo tax mbiram di feeñ nii. Waaye Ahmadu moom, boo jàngee diwaan sitti, am na xasida boo xam ne Baye mi ngi ci wax ne ku mbootu yonentu bi nekk ci yow da ngay noppi. Kon mën nañoo wax ne loolu moom jikkoom dëggal na waxi Baye Niass boobu. Ba tax na moom la ñuy ziyaare tey, te yàlloo na ko, ndax doomi Baye Niass la. Te sëriñ bi wax na sànq ne Baye ñaan na ci xaybu avant Yàlla di ko may dara, may ko ay doom yoo xam ne ay wàlliwu lañ. Kon kooku jar na ziyaare ko. Fu ñu koy ziyaare, yërmande Yàlla dana wàcc, ndax loolu yonentu moo ñu ko digal: inna zikra saalihiina tatanazzalu rahmaat. Kon nag ñu ngi tàllal suñ loxo ci barke bésam bi, ci barke mbooloo mi nga xam ne uy si na ko, liñ fi ñaan ci ndigalal xalifa bi Cheikh Sidi Habib ak ci ndigalal xalifa général Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass. Lépp lu fi waaye ut si wala nga ñaan ko fi rek, Yàlla def ko. Duñ jeexal mukk te gërëmuñ Saloum TV, Saloum Actu, nga xam ne suñ xarit, suñ mbokk El Hadj Omar Wañ, wax dëgg Yàlla am initiative bii mu jël itam initiative bu noble la. Lii dafay wane góorgóorloom, dafay wane bëggam Saloum comme ni ko sëriñ bi waxee. Kon nag ñun nañ ci jàpp rek, na ci ñëpp jàpp rek. Buñ ci jàppee rek dana avancé, ndax ki koy def professionnel te xam na li muy def. Ñu ngi koy ñaanal Saloum TV, Saloum Actu jëm ci kanam.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñu ngi nuyu mbokk jullit ñëpp, di sant Yàlla ci bés bi nga xam ne bés la ci bés Yàlla yi. Yàlla moo wax ne: inna lillahi fi ayaami dahrikum la nafaxaat ala fataaradu laha. Bokk na ci bés Yàlla yi ay nafaxaat, ay ngëneel, ay xéewal, ay barke, ndax du ngeen ko fuglu. Laalla an yusibu minkum nafxatan min nafaxaati, laalla an yusibu minkum nafxatan min nafaxaati fala yusxi baadaha abada. Mën naa am dina am koo xam ne nafaxaat yooyu dana ko jëriñ boo xam te ne dootu texee di mukk gannaaw loolu. Bés yooyu nag séntu nañ ko ci bés tey bii nga xam ne waliyu Yàlla bu xam ne kenn nattablewut ak wilaayal, waliyu Yàlla boo xam ne liggéeyal na Yàlla ba jot càkkutéefam ci loxoom, waliyu Yàlla boo xam ne mën nañoo wax ne sax dafay maye wilaaya ci loxoom, muy Cheikh Ahmed Dame, di taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, di takkandeeram, di mbëggeelam, di soppeem, di léppam. Cheikh Ahmed Dame mi nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ebaloon fii, ñu koy defalee ziyaara bi ci Taïba Mbittéyeen, nga xam ne ba mu koy ebal fii yoon bu baax amu fi, ndox amu fi, courant amu fi, dëkkuwaay yu baax amu fi. Baye joxoñ ko fi mu ñëw an topp ndigalal Baye, te ku nekk xam na ne ndigal asirru yasri maal izn, mbóot dafay ànd ak ndigal, izn mooy ndigal, dafay ànd ak mbóot. Moo tax ba ko Baye Niass radiallahu anhu joxoñee fii, may ko ndigal ci fii, mu ànd ak mbóoti Baye ñëw fii. Fa fi tariqi ahmadun wa ahmadu najlaaya tamma fihima ma aqsudu. Maa ngi nii ci yoon di tukki, maa ngi ànd ak sama ñaari doom yoo xam ne, maa ngi ànd ak sama ñaari doom yoo xam ne li ma namm ci ñoom Yàlla may na ma ko. Ñu ngi leen di kontaan ci yéen beneen yoon, di leen di gërëm, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla barke seen liggéey. Li ngeen def ci Kaolack rafet na, yal na Yàlla ànd ak yéen ci loolu, yal na Yàlla barkeel ci yokk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla yokku télé bi ba mu fa am fara mooy mu am branche fu nekk ci àdduna bi, moo xam Dakar ak feneen feneen. Saloum TV yëpp ci Kaolack, ca kaw ci kanam ci lu baax. Wa axiri daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayidina Muhammadin sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci yoon ci Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci xéewal ak bés bi, muy bés ci bés Yàlla yi. Yàlla wax na ci hadiisul qudsi ne la am na ay bés ci bés Yàlla yoo xam ne ñu ngi ci suñ jamono, nañ ko gaarlu, nañ ko fuglu. Te bés yooyu sikk nekku ci ne bés bi ñu nekk tey ci bés yooyu, ci bés Yàlla yi ci la bokk. Muy bés ban bés? Bésu fàttaliku kenn ci xulafaa u Mawlana Cheikh al Islam wa saadatul anam Alxaaji Ibrahima radiallahu anhu. Bési fàttaliku kenn ci dereeti Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Bési fàttaliku bési koo xam ne ba mu nekkee doomi Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu la nekk di mbooti Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, waaye yemut foofu. Bàyyi ci boppam moo bind yaxal waxal ay taalibeem ban bunt lañu war a jaar pour jëriñee ci loolu. Ma ne leen Ahmadu mi sama mboot la, na ngeen dégg wax jooju. Buñ koy fàttaliku Sidi Ahmed, dama ne danañ fàttaliku xam-xam, danañ fàttaliku mbaax, danañ fàttaliku jub, danañ fàttaliku doomi Mawlana Cheikh Ibrahima xissan, waaye itam danañ fàttaliku doomi Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu maanan. Lu tax ma wax ñaar yooyu? Bàyyee ko jur, gannaaw bu mu ko juree jàngal ko, yar ko, waaye gannaaw loolu yëpp Yàlla ba mu ko mayee maqaama boobu yëpp, Yàlla may na ko bëti xol ba yii du wut ba gis ne Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu baayam rek la. Gis naa lettre boo xam ne Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima moo ko bind Cheikh El Hadj Abdallahi, di ko won yoon bi nga xam ne képp ku bëgg a jëriñu ci buntam, ci yoon boobu ngay jaar. Ci commencement lettre bi mi ngi koy wax ne ko: fakun aaliyal himmati, fakun muridan la mujarrada waladin, fa innana la nurathu bi mujarradi l intisaabi bal bil jiddi wa sidqi wal iktisaabi. Ne ko na nga ekkatil sa kawe, na nga nekk sa, na nga ekkatil sa itte, kaweel ko, na nga nekk taalibe te bañ a nekk doom kese. Ndax lu nekk ci man ci ay mbóot ak i am daadat ak i tëbbu, dara jëlu du ko fi jëlee lu may taalibe boo xam ne dafa bëgg dëggu, am mbëggeel, pare pour jël ko. Waaye sama doom rek nga du tax nga jëlee ko fa. Sidi Ahmed nag, maam daam teel naa xàmme loolu, teel a soobu, bokk na ci njëkk a am fatxu ci doomi Mawlana Cheikh Lislam Hadj Ibrahim. Keroog bañ tëralee suñ maam Cheikh El Hadj Abdoulaye, mi ngi koy wax di nettali ba ñuy tarbu ba naan Baye mi ngi wax ne ñëpp dee nañ, ñëpp dem nañ ba mu des ila daam ila Ahmedu. Mu ne moom foofu la jaaree egg ci boromam. Dama ne buñ koy fàttaliku, dañ fàttaliku yari Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, waaye itam ñun taalibe yi, ñun ñi nga xam ne ak bëgg nañoo jëriñu ci Mawlana Cheikh Ibrahima, dañ fàttaliku yoon bi ñu war a mën a jaar ba egg ci moom. Ñoom Baye moo leen jur, gannaaw bu mu juree moo leen defaral ba xam ne baax nañ. Ndax Baye moo wax ne: yëpp nii sami ya walidi yaa Ahmadu yaa Cheikhu Ahmada bihim faltaqtadu. Yow sama doom Cheikh Alhaaji Abdallahi, yow sama doom Alhaaji Ahmadu, yow sama doom Cheikh Ahmad Tijani, yàlla nañu Yàlla bànneexooloo ak desam lu yàgg suñ biir, ne ñun nañ roy ci gaa yooyu. Bu Baye waxee ne nañ roy ci gaa yooyu, moom xam na jikko yum def ci ñoom, xam na ne jikko yu kawe la, mooy jikko yum jëlee ci yoon ci Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Gis naa lettre boo xam ne Baye mi ngi ko bind Alaaji Ahmadu, bind ko Alaaji Abdoulaye, bind ko Cheikh Ahmad Tijani. Ci commencement lettre bi da ngay dégg li Baye di wax: hadrata awlaadi wa ahibbai man ida wasaftuhum wasaftu nafsi wa xayaan min zalika tatatu rasi. Daf ne lettre bi jëm sama péyeb doom, yan doom? Mu ne Alaaji Abdoulaye, Alaaji Ahmadu, Cheikh Ahmad Tijani. Mu ne sama doom yooyu ñooy ñan? Mu ne ñoo xaman lañ ci man, su ma leen melalee dafay mel ni man sama bopp laay melal ci seen jikko ju kawe, ci seeni xam-xam, ci seeni mbaax. Bu fekkee Baye moom yegg na foofu ba naan ñii bu leen melalee boppam lay melal, kon dëgg-dëgg ay royuwaay lañ ci jikko yu kawe yooyu. Kon tey jii bu ñu Yàlla mayee ci mbaaxam ñu xam may googu nim day di ko fàttaliku. Ziyaare bi du dara lu may fàttaliku Cheikh Ahmad Dame, fàttaliku ci lan? Fàttaliku dundam, fàttaliku jikko yu kawam, fàttaliku nim dundee woon ak ay magam. Dégg naa ci Cheikh El Hadj Abdoulaye mu wax ne Sama rakk Alaaji Ahmadu, musuma fàttaliku man ak moom fu ñu utee benn yoon. Gis naa lettre bi ñu ko bind di ko laaj xalaatam ci décision bu mu bëggoon a jël ci xadra bi. Daf ne ko: lu tax ma di la diisu waxtu bu nekk? Damaa xam bëgg gi nga bëgg Baay ak fiir gi nga fiir ci xadraam bi, ndax damaa xam ne waxtu bu ma la diisoo ci mbir mu aju ci xadra bi, la gën ci xadra bi ak ci taalibe yi moom nga ma ciy digal. Moo tax waxtu bu nekk lépp lu ma bëgg a def ma ci jël sa xalaat. Kon buñ koy fàttaliku, dañ fàttaliku bëgg gi mu bëggoon xadra bi, dañ fàttaliku fiir gum fiiroon ci xadra Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, ba nga xam ne bëggutoon lu may Baay, bëggutoon lu may Yàlla. Li yow tegtal ci loolu, keroog bu ko Yàlla tegee mu jiite mbooloom Cheikh Ibrahima, jiite njabootam gi yëpp, ci baat buñ miin mu nekk xalifa Cheikh Ibrahim, def na: man Ahmadou Ibrahim rek doy na ma, loolu rek doy na ma tiital, doy na ma nam. Parce que xam na lan mooy Ahmadou Ibrahim, parce que nekkul ne ki nga xam ne moom la Yàlla nammu indi ko mu ñëw pour xettali jaam yi, Yàlla jël la boole la def la ngay dereetam. Dëgg-dëgg may gu kawe la, may gu kawe la, may gënte kawe loolu. Yàlla nañ xam may gi. Ñu ñaan Yàlla ci barke bés bi nga xam ne ñu ngi ciy fàttaliku waliyu Yàlla, te wax nañ ne bu ñuy fàttaliku góor Yàlla yi, yërmande Yàlla dafay wàcc. Waaye bu ñuy fàttaliku koo xam ne deretu Cheikh Ibrahima la hissan, deretu Cheikh Ibrahima maanan la, ñoo xam ne seen ak wilaaya kenn sikku ci, ndax Baay moom moo ne tànn la leen njëkk ñu ñëw ci kaw suuf, ñoom ñëpp ñu nekk ay awliya Llaahi tabaraka wa taala. Gannaaw bu ñu nekk ay awliya Llaahi tabaraka wa taala, ñu nekk ay aarifina billahi, surtout moom mu ñuy fàttaliku tey géeju ci ba nga xam ne lépp lu mu dogu ci bunta boromam Yàlla may ko ko. Kon tey jii buñ ñëwee fii, dañoo ñëw rek ngir xaaraan si, dañoo ñëw ànd ak suñuy bàkkaar, ñëw ànd ak suñu soxla yu dul jeex, di yaakaar ci barkeem, ci barkeem mbootam, ci baayam, ci barkeem mboot moomu Baay wax ne moo nekk ci moom, Yàlla faj suñu soxla, faj suñu mbooleem aajo, demee ci suñu ràgg-ràgg yi, demee xettali suñu réew, xettali suñu askan. Réew mi bëri na ay jafe-jafe, bëri na coow, te dara du ko saafara lu may dellu ci borom bi, dara du ko saafara lu may bés yi nga xam ne bu jotee luñ ciy def mooy jàng alquran, def ay dog, def ay salatul fatihi, ñaanal ñi jiitu, waaye ñaanal ñi fi deseni, Yàlla barkeel leen. Ci biir loolu Yàlla mun na cee xool ba ci yerbaade dabaatal réew mi, ndax dëgg-dëgg soxla nañ. Ñu ngi gërëm Saloum TV, ci di gërëm suñ mbokk, suñ frère El Hadj Omar Wañ ak mbooleem ñoo xamante ni ñu ngi liggéey ak ñoom, di sant Yàlla ci seen taxawaay, di ñaan Yàlla ci barke bés bi Yàlla yokku leen ci zahir ak baatin, mu nekk télé boo xam ne dana daj àddina bi yëpp, ndax gis nañ xew-xew yi xadra bi niñ ciy taxawoo. Te loolu dëgg-dëgg ku xam baayam xam ni mu meloon ci xadra bi, ku xam baayam xam ni mu newoon ci buntu Alaaji Asan, ko te Alaaji Asan dem, te Alaaji Asan dem, benn bunt rek la am, moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Kon dafay dellu, lépp dafay dellu ci Baay. Kon taxawaay yii nii duñ ne lu tumranke la, dañu ñaan Yàlla, Yàlla saxal ko te Yàlla yokk ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbokk taalibe yi ñuy seetaan ci Sénégal, ci Afrique, ci àdduna bi. Ñu ngi ci xew-xewi kilifa diine bu mag, koo xam ne mbóot la ci mbóoti baayam kii di Alaaji Ibrahima Niass, nga xam ne mooy mbóotu Cheikhu Tijaan radiallahu anhu, mooy mbóotu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñuy wax ci moom, duñ seede ci moom lu dul li baayam seede ci moom rek. Ba mu bindee leetar muqaddam yu mag yooyu nga xam ne ñu ngi Mauritanie, daf leen a wax ne: arsaltu ilaykum waladi wa faldata kabidi Cheikh Alhaaj Ahmadu ibni, sayusharifu siyaadatakum bilxuduri fi diyaarikum almubaraka. Bàyyi mu wax ci fin lettre bi ne: wa huwa sirri wa Ahmadu sirri fa fahamu jiddan. Bàyyi nag bu waxee ne moom mbóotam la, te nañ xam loolu bu baax. Loolu kon dañuy xam ne loolu ngëneel la boo xam ne Yàlla moo ko may, te buntu ngëneel boobu noonu moom rek moo war a jara rawante. Te Baye am na lu mu wax ci leetar bi tamit dolli, mu ne: fa anzuruhu bil ayni allati kuntum tanzuruna ni biha. Bu leen di xool ci Ahmadu, na ngeen ko xool bët yi ngeen ma doon xoolee man Baye. Mu dellu waxaat ci moom ne: wa Ahmadun wa Ahmadu najlaaya tama fihima ma aqsudu. Mu ne ñaari Ahmadu yi, kii di xalifa bi ataallahu baqaahu, Cheikh Ahmad Tijani xalifatu Cheikh Ibrahim Niass, kii di tamit Sëriñ Daam, mu ne li muy mébét ci Yàlla ci ñoom, loolu mat na ba pare. Mébéti Baay nag bu matee ci ay taalibeem, ci ay doomam, ci ay xalifaam, mënuñoo seede lu raw loolu Baay seede ci ñoom.
Xanaa dañuy ñaan rek ñi nga xam ne dañoo ñëw yëkkati seen tànk ñëw fekk suñu ci ziyaare bi, ñu ngi ñaan Yàlla faj seen aajo yëpp ci barke borom bés bi, ci barke baayam Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahima Niass, ci barke Cheikh Tidiane, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saloum TV dañuy rafetlu seen liggéey bu baax, ndax ñoom wax dëgg Yàlla buñ xoolee pay bi ci Saloum TV dañuy xam ne pay bi catewut. Di ñaanal tamit borom Saloum TV daal, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla yokk wërsëgam. Ñeen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen, ñi ñeen a ngi ciy liggéey tamit, Yàlla wëttu leen tamit, sàmm leen. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.